Faatiha bés ngay yuuxu rek keroog nga am fatu def yeesu maam. La ilaha illallah. Léegi nag yëg nga nga doon yëg ba nga waroon a yëg ci Yàlla, ba nga àggee nekk ba coob nga commencé koo yëg. Lu moo tax léeg-léeg nga gis paa boo xam ne ci ay wëtam muy tëb di maj maj yi, nga ne waa mag nga tam 60 at lu mën ni fekk dañ ko delloo ndaw bi, dafa dajeeg Yusufa, dafa delloo ndaw takk ko nag. Léegi Yusufa mu jigi bu bëggee tëdd ak moom daf ko naan déedéet, dafa am lu ma doon war gis naa ko. Loolu mooy waa ji boo dikkee ci moom te mu wut Yusufa du tëdd ak yow, Yàlla la lay booleel, du la joxoñ boppam moom. Waa jooju nga xam ne du la joxoñ boppam, Yàlla la lay joxoñ. Yusufa ngoog, ki lay joxoñ boppam du Yusufa mukk ci àdduna. Kon soxna si ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Góor Yàlla daay jigéen mën na yëglu ne gis nga Fatimatu bintu Rasulillah bi nahru Niil defee tajamul géeju Niil da daan def glace balaa yonentu ñëw pour mu dawaat dañuy rey sànni fa, bu ñu reyee sànni fa jën yi commencé waat diiru yonentu fa ko xaayee géej gi. Moo tax mooy koo xam ne moo mën lu ne sallallahu alayhi wa sallam, moo amoon ndigal bi mu ne géeju Niil bu ko defati ak cax del daw, géej gi di daw ba yonentu dem xëy diiru li Aboubacar toog. Bi mu toogee ñu ñëw nahru Niil commencé def la muy def, ñu ñëw xoo ñu ne ko Fatima sa bay dey diiru lim fi nekk nahru Niil mos a def tajamu, tey nag moom newu fi te géej gi delluwaat na nam doon def, te rey nit moom lislaam fa ñu kaayam ni ñuy def. Ñu ne mu dindi musóoram bi, ñii ne kaala gum lonkoo woon la titi, jox leen ko ne dem leen sànni ko ca géej gi, su ngeen ko sànnee rek dana daw. Ñu ñëw jël kaala gi rek sànni ko ci géej gi rek ndox mi commencé waat di daw. Kon sañ-sañ ba newoon ca yonent def nañ ko ci Fatimatu, dafa góorgóorlu ba àgg fa. Kon jigéen bu góorgóorloo, moo tax yonent ne jigéen bu toppee diinaam topp léppam jëkkëram gërëm ko, dee moo ko teree dugg aljana, dee moo ko teree dugg aljana. Loolu nag yow miy taalibe jàppal na jigéen la, yow miy jigéen di sëy jàppal na sa jëkkër lañ la wax. Moo tax buñ sànnee benn picc mun ñaari xeer mën na ci am. Taalibe bi na jàpp ne jigéen la digganteem ak sëriñam, jigéen bi sëy na jàpp ne li yonent bi dafa ñëw benn waa jógee ko ci digg àll ba ñëw ne ko yaa Rasulillahi damaa bëgg nga woon ma ma gën a gëm. Yonent ne ko lam tu'min, mu ne ko ah kay gëm naa waaye damaa bëgg.